Asalaamaaleykum waa àdduna wërngal këpp, macha Allah, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, amaat mbégte, amaat contentement lool jàkkaarloog yéen seen émission bi ngeen xam ne mooy toj àdduna di tukki àdduna. Ngeen koy xaar nag si heure bu baax bi muy Bégué Show. Ñu nekk fii di bëggee, ngeen toog foofu di ko sentir, yéen tamit ngeen di bëggee ni ñun mu dër may dër, yéen tamit ngeen di livré comme man. Voilà, muy doon tey nag nii nag nekku de yow mi moom sa plateau, ñu fekk fi ñaar ñu am fula ñoo toog.
Ëppale woo ñu fi de.
La bégayeuse.
Eh, li min na ma de, kii min na ma de. Te ñoom ñaar nuroo, dañoo nuroo sax.
Ah, c'est normal.
C'est normal. Est-ce que doo ñu deviner tamit, xool kan mooy kii ak kii?
Yow noonu tudd.
Invité ma sa plateau, xam nga sama tur.
Invité wu ma la de, fi laa fekk.
Ah, déedéet.
Ah, fi laa fekk, c'est pas laa fekk.
Non, yaa am foo.
Noo tudd?
Non, Rasoul yaayam fii.
Rasoul.
Waaw.
Ah, ñu ngay Rasoul Sali ma gis si TikTok bi.
Yàgg na bu mag.
An sa seexandoo bi?
Mu seex la mu ngi nii.
Bu man ni ngeen man benn ngeen.
Jaay taar bi, gis nga ay verre teg fii, garaaw garaaw lu ñor di lu amul.
Kon yow yaay Ousmane Saliou.
Ah, yàgg na.
Ah, te takk ñaari chaîne fii.
Waaw.
Kaay kaay kaay, Ousmane Saliou, kaay kaay toog fii, parce que li nit ñi doon laam-laame di ko lu mondaam ci suuf tey, il faut mu leer tey.
Lépp leer.
Tey taxawal ne jàkkaarloo sama réalisateur bi. Yow yaay Ousmane Saliou nga ne.
Maa ngi Ousmane Saliou. En chair en os nag.
Déedéet, yow yaay Ousmane Saliou.
Déedéet, juum nga, mu ngi nii. Gisoo yow xanaa gis nga ñun ñu kiyee.
Sans caaxaan Man dama am problème pour identifier ne sans caaxaan nag, billaay ni nga am problème boobu noonu la amee problème boobu.
Léegi li ñu wax doy la.
D'accord. Ousmane Sall, yow yaa am lii bi nii si kaw nii. Ah non non non, si si, yow la. Ah, parce que kii nii, ah, am na ko de monté.
Soo basé wul si loolu tey nga dee.
Ah, kii moo am fi ab leer. Yéen a ngi leen kii Ali zungo zungo ngir Yàlla zungo lii. Yaa ngi borom leer bu lii bi moom.
Bu aju
Bu kër bi.
Monté bi moom la dama toog borom leer monté bi moom.
Yow dama la
Ousmane Sall dégg kii borom leer bu xaw a wàcc bi mu rasul zungo zungo bëgg dama bëgg xamee la ñu xamee leen.
Tëral laal.
Waaw, mu ngi noonu. Ah, kon damay bàyyi ñu daa dem rési li wane ñu wane leen ma boobu élément boobu ñu xool ko ñu ñëwaat daal ñëwaat.
Hey guys, comment vous allez? J'espère que ñëpp ngi si jàmm. Tey damay prank Rasoul. Tàmm na heure bu may naan café rek mu ñëw ne may ma. Xool leen mag moom. Boy res.
Waaw.
Café laay defar de, ma defaral.
Waaw, même tuuti rek, sawar nga ci daal.
Yow duul ma lay jàppale rek.
Même tuuti.
D'accord. Xam naa ne am na ñu si naara nag, mais je m'en fous. Xorom xorom kon autant pour moi café. Ku mer tàmpi ñun dañuy bégge ros kon. Ay jëfati waay. Bismillah. Xaaral ma defaral sama bopp piège. Yàlla bu mu juum sax. Bii suukar la, suukar pour man. Waaw, ma yow reste laa ko moo gën a wóor. C'est bon. Ci lii baa du ko xam sax. Kii yëgul de. Xaaral ma jox ko ko nank. Yee.
Bay bay doo jóg jël ko muy araba jël nii. Xoolal nag suukar saf na.
Man lii su ma ko naanee sax man.
Je m'en fous.
Lii la ni.
Jigéen gi def daal di.
Dangaa jaar suuf.
Maa tey de.
Mais lii grave na de, grave na de. Waxuma la de, yéen ñaar kan moo jël te lafay bi dem jox ko ki nga xam ne mooy tëdd di nelaw di nelaw?
Con bii la.
Yow la.
Dafa tàmm lu bon kat, heure bu may naan café mu ne ma may ma, moo tax ma yar ko. Boobu la ma gëj a wax may ma café.
Mais yéen kii ba doon na ne café gi dafa am xorom, mu jox ko benn seex bi. Café gi am suukar, suukar si moom mu naan ko.
Dafa yaa. Waaw.
Loolu mooy li tubaab naa ne égoïste.
Waaw, voilà, dafa égoïste.
Ah, Victor Hugo jàpp si rek ni ma waxee égoïste bi, jàpp si rek. Waaw, bu fekk moo fekk si.
Dem naa suñ kër ba ñëw de.
Man kenn tooñu ma, Kara moo tooñ. Kara bi ma indi ñaari ku kon tegal ma leen sama plateau bi da dër, dama dër, ñu war maa accompagner sama dër yi, mais ñu may ruube. Mais naa ko gérer.
Ñoo ko dàq nag. Na gérer ko garaaw.
Waaw, léegi naa leen bàyyi ngeen nuyu ak mbokki internet yi ñu seetaan. Yow di yaay Ousmane de ah.
Salaamaaleykum. Waaw.
Ousmane Dia.
Ah, waxuma la woon may Rasul.
Waaw, Rasul demal.
Salaamaaleykum, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di si jiital Jaara, di si jiital tamit sama yaay ak mama mami, ñoom ñi ñu andi fii tey, ñi tey ji fii ñu toll nii yëpp ñoom la wallaay, ak sama maam.
La brilleuse. Bul tiit, dégg nga, bul tiit, bul raf.
Non.
Gi nga ki nga jàkkaarloo nii du dëmm.
Est-ce que nekkul non kii dafa ñàngal ba mu ëpp ñàngalam bii na ko wàññi, na wàññi ñàngalam bi.
Non, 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 déglu ma, non, déglu ma, du dëmm, du noo xool. Xoola, jàppale ma nag Yàlla, xoola. Respirer, jël sa temps, temps bi moom seen ñoo moom, dégg nga, voilà, ak i demal.
C'est bon, ma tàmbaliwaat wala?
Non, non, mën ngaa continuer, am problème.
Ah, ma dinaa nuyuwaat sama yaay quoi.
Waaw. Waaw, sa yaay daal dem.
Waa, di nuyu sama yaay mama Rokhaya Diouf, Diouf a ñoxo baay, ki ñu bañalu dara, bëggal ñu lépp luñ bëgg suba ba ngoon mu ngi cay dox, ak suñu maam ji ñu yar ba tey jii nii ñu toll nii ba mën a toog fii mooma, ak suñu mama mami Badji.
Bilaay walaay, bilaay walaay, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Aha, aha.
Waaw, moom mi ñuy tette di ñu def luy ne fii si suñu bopp.
Dañuy wutal ay egel egel.
Déedéet, hey, xam nga yow nag yàq der nga mën.
Non, loolu dégg naa ko, loolu après dañ si ñëwaat. Non, loolu dañ loolu dañ ci ñëwaat, loolu dañ ci ñëwaat.
Baax na.
Sama question boobu aja Ousmane.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, man la Rasoul Mbaye.
Déedéet, mais kii damaa ne Rasul, kii ne ma Rasul.
Toogal foofu yow.
Ngir Yàlla bu leen ma dofloo, man de yor damaa yor ay rab yoo xam ne des fois dafay daane à tout moment.
Et sérieusement, léegi sérieusement, man maay Rasoul Mbaye.
Ngir Yàlla bu leen ma dofloo. Waaw, sérieux, yaa Rasul may kon kii ma Ousmane.
Waaw, moom mooy Ousmane. Waaw, voilà. Di bul fàtte Saliou Mbaye bi aussi.
Ousmane kii tubaab li nga ko waxee noonu, tubaab day naan menteur, menteur la koy woowee, menteur baaxul, dégg nga.
Waaw, man nag ñëpp a ma koy wax de, garaaw.
Damaa déggul tubaab nag, ñëwal demal.
Pour commencer, maa ngi lay nuyu yow Diarra la bégeuse.
Laa bëgg yéen. Cum waaw, liwu Thiès bi, doomu Thiès baa ngi nii.
Yow mënoo ñoo bàyyi ak sa bëggee
Waaw.
Di nuyu aussi sama yaay Diouf Semou, copine mama Mami Badji, xaritam, léppam.
Ndeysaan, ndeysaan, déggal loolu.
Di nuyu tamit sama maam, di nuyu sama mbokk internet yi ak sama fans yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax.
Ndeysaan, man
Man may ma tuuti, damaa fàtte woon nuyu sama flow yi de.
bu la woy
Maa ngi koy jégalu de, ngeen baal ma de.
loolu.
Kii ak caméraman bi Ali moo ñu napp.
Ah
Ñàngalam bi dafa ëpp, moo tax ma fàtte woon ko, mais ñëwaat naa.
Ah, surtout loolu tamit Ali wàññil.
Maa ngi leen di bëggee, di leen siyaar. Waaw.
ah, d'accord, waaw, merci beaucoup. Mais wax ma loolu de, sànq nee nga maa ngi nuyu sama fans yi. Man la moo tax léegi jeunes yi léegi daal di fuuy seen bopp, ku wax mu ne maa ngi nuyu si fans yi, sama fans yi. Yow foo toj?
Ah, ci dëkk bi.
Foo toj ak yow foo jaar ba naa si fans yi, sama fans yi?
Tiktokeur laa am ñu ma bëgg, ma leen di bégal, kon kay c'est normal ma leen ma nuyu leen.
Ah, dangay bëgg TikTok léegi, man dama bëgg tey nga bëggal ma, bëggal mbokki internet yi nga xam ne ñu seetaan, ñoom seetaan. Kay tax fii di bëggal ma, nga bëggal ma.
Léegi ci naka?
Nay neex, nay neex, nay neex, nay neex, nay neex, nay neex, non, noonu lii sama Expérience bopp la yow, sa expérience bi
Yow rek ma.
Non, non, yow kay yóbbu ma rek foo mu cuq ma dem.
bëggalee nit ñi. Cukumal de.
Man foo mu cuq ma dem.
Isa yaa moom sa bopp, dafa lu la neex.
Ah mais tamit.
Non.
Ñu zaawal.
Dootoo ko defati. Yow ña
Léegi
Fecc bu yàgg boobu.
ngay bëggal, da nga leen di bëggal. Tey da nga may bëggal.
Mais maa ngi leen di léegi da nga may yóbbu ma ci benn gaam rek.
Tey da nga may bëggal. Man mun maa yóbbu, man xaw ma daal.
Foo ma yóbbu ma dem. Jàppal ma temps.
Foo bëgg ma yóbbu la?
Foo jàpp baax na.
Feccal leen guana, fecc bu yàgg boobu.
Guana.
Ratatatat gi tet rat.
Guana temps Ablaye Wade ñu ngi si Macky Sall.
Ñun
Non, kon nañ ko bàyyi.
Guana bu fi indi ah bu
yii
Non, kon nañ ko bàyyi, déedéet.
ko fi indi guana de.
Déedéet, da nga may bàyyi ma def li ma sentir.
Ah dama
ñun émission bi du sa émission, suñ bës la.
waaw, c'est émission, waaw, parce que fii laa fekk.
Waaw waaw, dañ laa invité yow.
Waaw waaw dama
Acca ratatatat gi tet rat guana ratatatat.
Jàppal temps. N'est-ce pas nii la?
Soo ko fàttee de man du ma la fàttale.
Yow allez
Ratatatat gi tat rat guana ratat gi tat gi tat rat gi cat rat gi cat.
yow su fekkee da nga ma wax ma bégal nit ñi pare di leen bégal, ban sens la amati?
man toppandoo, man damay toppandoo di mun dama mun bu jàng, dama bëgg jàngaay rek.
Waaw, nañ ko bàyyi sax.
Dangaa mit torop.
Ah man doo leen ñëw fii ne da ngeen bëgg yéen ni ngeen di bëggalee seen
Ñun ñooy bégee di bégal, mais yow bégaluñ la.
follower yi. Non, waxuma la, mais yéen ni ngeen bëggalee seen follower yi.
Man dama yaakaar ni yow yaa ngi suivre nii.
Non, waxuma la, nii li ngeen def laa moom ngay bëggalee sa follower.
Ñu ko raw la ñuy def nii.
Waaw, loolu pourquoi ñun joxoñ ñu ko? Mais follower yéen, follower ñàkk nañ fayda, ñàkk nañ maanaa,
Yow toogal foofu. Yow jaxasekat nga. Yow ku la topp du baax.
ñàkk nañ.
Jaxasekat bu bon nga. Baax na. Bu leen déglu kii nii dafa bëgg a yàq suñu réputation rek.
Eh Moussa maa ngi koy nuyu di ko ziar, macha Allah. Moom nee na ma à chaque fois bu ñëwee si plateau yi yëngal naa yëngal, mais bu fekkee ñoo xam ni kon yow dañoo ko voilà mooy loolu. Moussa maa ngi jégalu de, nekkul ci man.
Yow war da ñoo war a sant parce que ba ñëwee ba tey dërëgoo, lépp a ngi normal.
Waaw, lépp a ngi normal, yaa ngi koy teg
Voilà.
Eh non, ba ma ñëw nag sama yaay lami mami dafa maa ne boo demee wax ak faytuma nga xam dër bi day xaw a wàññeeku tuuti,
pas de bagage.
Waaw, moom lu mu la wax moom dina ñëw.
comprendre. Waaw, mu ngi noonu. Ah waaw, mu ngi noonu, voilà.
Lu mu la wax da nga koy gis.
Léegi yéen di ngeen di gis ci TikTok bi ngeen di def loo xam ne lu nice, loo xam moo tax tey nit ñëpp tey di topp di topp di topp tey. Mais nag li ma si jaaxal mooy ay jigéen rek moo topp man topp.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, loolu moom dëgg la. Ñun ñi sax affaire yi daf ñuy xaw a jaaxal tamit d'une part, parce que ñun dañoo ñëw TikTok même pas un an, ñu ci fo nii di ci fo doon ci doon fo ba jékki-jékki tàmbale see percé. Yàlla dimbale ñu ñuy am ay followers yi jigéen. Am nañ yu góor sax mais tuuti la, mooy loolu.
Waaw, parce que góor ñi am na commentaire yu ma lire, góor yi di saaga, da ngeen di saaga.
Waa parfois rek ñun luñ koy am bëriwul nag, rarement.
Mais tamit nga foog ni nekkul yéen dafa am noo leen di lompatoo kombatoo ba tax góor ñi di saaga den saaga.
Ah peut-être xam nga nit ku nekk ak ni ngay gisee nit. Tey jii mën naa laa xool neexoo ma rek ma saaga la, alors que tout est normal chez toi. Moo tax nag ñun dañuy dem def pour bégal nit ñi, mais mënoo bégalandoo ñëpp. Nit ñi mënuñ koo bëgg fépp, moo tax.
Kii Mouhamed, kii nu mu tudd sax, Rasul. Waaw, n'est-ce pas Rasul? Rasul gi tax yow doy tontu commentaire si TikTok bi? Yéen lu tax yéen, non attends, yéen lu tax yéen ku si commencé am egg un cas rek commencé fuy doo tontu commentaire naan maintenant garwaale ma de.
Non, bul ma jaxaseeg sama
Mais yéen TikTok da ngeen ko
Bàyyi ko rek baax na.
follower yi.
TikTok da ngeen ko tam doo tontu commentaire, ku leen ne defal leen vidéo doo ko defal vidéo, lu tax loolu?
Non, c'est pas une question que duñ bëgg a tontu, mais juste que te maa ngi avant tout damay jéggalu ci loolu.
Ah yéex nga jéem.
Avant tout damay jéggalu parce que tey jii du nekk nekkul lu ma neex.
Jaxase kat nga.
Parfois dañuy nekk ci yenn activités yoo xam ne du ñu permettre ñuy dugg di tontu commentaire. Dañuy am benn laps 30 secondes ñëw def vidéo, après ñu génnaat.
Léegi voilà, yéen da ngeen am temps pour def vidéo de, mais doo am temps pour tontu commentaire.
Mais commentaire
Ok, loolu signifie.
Mais ñoom vidéo yi ñuy def moo leen gën a.
Mais tamit yow imagine cette histoire tamit, ki nga xam da lay suivre bëgg la te Yàlla rek tax di jël temps di bind di commentaire, pourquoi pas yow tamit moo jël sa temps di ko répondre.
Mais si ñun heure bu ñu amee temps dañuy répondre ay commentaires, dañuy répondre ay commentaires juste que ni bi non ñun
Ay doo sama li mooy vie star, vie star.
non du vie star.
duñu ay star, duñu ay star.
Non, loolu la.
Ñun dañoo nekk si yoon, dañuy jàng bëgg a egg fu sori. Su dul woon ak ñoom ñun tey jii doo ñu invité fii.
Ah mais jàng booy jàng te li ngay sant bic ak kay sant de, da sant de.
Non, jàng dafa bëri. Connaissance mën nañ ko amee fépp.
Ah bu xam dem école toog ñu ne la kay defal ma vidéo wala loolu am na ban école am?
Connaissance fépp lañ ko mën a amee. Non, loolu
Ah bu amee wax leen ma.
Non, amul fenn sax.
waa nekkul école. Tey jii École yi bëri na.
Ah.
Nekkul école yëpp bind rek nga fay def.
Loo fay def ak lan?
Fi école dafa kii yaa ngi fi couture, cinéma, lépp a ngi fi.
Yow def looy def yow?
Man damay jàng, étude laay def.
Étude ngay def. Léegi étude boobu ngay def, boo demee sa monsieur wala sa madame danaa.
Man Année bii laa am sama bac.
Am nga sa bac.
Waaw.
Ah, félicitation, wax leen ko félicitation, da nga bëggoon nit ñi xam ne am nga bac, am nga bac, d'accord. Léegi.
Ñoom xam nañ ko parce que man posté naa ko sama compte.
Man xaw ma ko de, maa ngi koy door a xam.
Non, yow garaawul, yow nekkoo si dëkk.
Te tey man ñi xam ñoo si bëggee soo tamit xam ñu ko, ñoo koy door a xam.
Non, xamoon ngeen ko.
Te tamit lu ma leen kii tamit ay Aïssatou Diallo tamit xamu ko, mu koy door a xam. Ak Sister Sala ñu koy door a xam de.
Ah, ñu ngi leen di nuyu.
Waaw, ñooñu tamit ak Khady borom sam macha Allah.
Sam.
Léegi gis nañ tamit ngeen nekk su lu am sens, loo xam ne man dama ko bëgg tamit, dama si bëgg sax bokk, xam nga may def bokk si. Muy TPS.
TPS.
Waaw, TPS boobu loolu la ñu si mën a wax ak fu mu commencé ak si activité yi ngeen di def ak foo leen toll yooyu du genre. Wax leen ma lépp, bu leen ma nëb dara, bu amee ñoo xam ne dañuy doxalante si biir sax, wax leen ma ko. Waaw, fii la lépp di leere.
Non, du question que ay doxaanante moo ñu tax a jóg et tout ça. TPS dañ ko teg.
Fu góor ak jigéen di dajaloo, surtout ma star yu bees yi ma gis nii, jeune talent yi ma gis nii, ah.
Non,
Non, loolu yéen a ko def seen bopp yi rek, mais ñun nekkuñ ci.
Waaw. Waaw, continue.
Ñun fulaa ñu tax a jóg. Liggéey moo ñu tax a jóg. TPS bañ koy samp, dañ ko samp pour liggéey. Sampuñ ko pour ay doxaanante ak yooyu, futilité yooyu, déedéet.
Waaw, léegi liggéey pour la liggéey bi anam.
Ñun dañuy def ay don di aider néew di doole. Weeru koor su jotee ñuy def ay ndogo et tout ça. Lépp luy aide rek dañ koy def.
Mais aide boobu man gis ma ko de.
Gisoo ko?
Non, ñun duñ def pour wane, duñ def pour wane, moo tax su boobaa ngistal lay doon.
Ah,
Boo ngi sore doon boo yow nga wax de, yow mën nga wax de.
Loolu la ñuy Waaw.
Te yow lu ma wax kii yow nga.
Parce que parce que moom dafa yembar jaaytaar la, moo tax garaaw mën naa gérer.
Mais li mu wax dëgg la. Du ma la faale, da ngay clashaat.
Sama portable daal mooy sonné de.
Yii lii nga yor, lii moo tax kay sa loxo yëpp dagg nii.
D'accord.
En tant que bégayeuse nga yor lii.
D'accord naa, waaw, wax ma loolu de. Tey dama bëgg tey xam dama xaw a stressé. Bu ma gisee nga xam tout va pas bien, noonu la ko tubaab di waxee. Tout va pas bien, ngir Yàlla bu leen ma dóor. Am na loolu yéen Ñaar am leen defal loolu ma defal lu neex.
Yow koy gérer rek. Lu neex.
Waaw.
Non, man soo bëggee mën naa laa toppandoo yow.
Acca ñëw. Waaw.
Yow mën naa laa
Acca
Kon bégee yow.
Asalaamaaleykum, man la Bégayeuse, maa ngi leen nuyu di leen siyaar. Ku leen gis xam ni plateau bu yanj bi ak
Waaw, wax noppi tey boo la may 20 sur 20, mais naa la 0 50.
Non, Ennemi nga garaawul.
Mënoo ko 0,50, mënoo ko. Man nee waxee kenn mënu ko.
Garaawul, ennemi.
Yow topp noonu.
Yow ak Naar Faay kay benn ngeen.
Salaamaaleykum, man la bégayeuse. Man moom problème i laa am.
Waaw, dama sexe man leen la mu problème i, waaw, problème i dama ko am.
Mais da nga kaa.
Sexe nga sax, mais ni may waxee ba tey mënoo ko.
Ah, mais j'ai essayé.
Non, yow benn yow sa wax gaaw na.
Nee waxee ba tey mënoo ko. Waaw.
Dër nga.
Li nga boolee bari.
réglé woo.
Ay waay.
Loolu ma ci métti.
Li nga boolee bari yow.
Xas waaw, waxuma loolu de. Yéen en tant que ay seex, yéen ni ngeen mel ni xam yéen ñaar déjà pour wax kii mooy Ousmane, kii mooy Rasoul, xam loolu problème la. Yéen loolu noonu la koy dundee ak seen fans yi?
Bon, parfois am ñu commentaire di ñu laaj ndax xàmmee kan moo si kii, kan moo si kii. Mais parfois comme tey jii su ma defee vidéo ñu ne kii kala Ousmane, parfois damay camoufler rek ne waaw. Parce que du ma bëgg nekk fii di comme ça man mooy man maay moom kay.
Waaw.
Donc amul différence.
Amul différence.
Waaw.
Yow?
Déedéet, yow saay saay nga, doo man du ma yow. Du ma nangu loolu de.
Waaw, moo tax Waaw, yow répondre, waaw, répondre.
Wóorul. Non, gars yi moom mooy loolu, parfois ñu xàmmee ñu, parfois du ñu xàmmee. Am na ñoo xam ne moom dañuy gis tak ñooñu moom damay yaakaar ne ay jinne lañ, tak rek xàmmee ñu. Mais am na ñoo xam dañuy am problème.
Waaw, leel ba am leel waaw.
Bàyyi sama leel bi.
Da nga bàyyi lay la jàmbur.
Waaw, daa ko bàyyi, waaw.
Waaw, yow tudduñ sa dër bi ngay tudd leen la jàmbur, baax na.
Waxul loolu nag, ay seex dafa neex, macha Allah.
Waaw.
Ay seex, xam nga ay seex foo ma saan fekk di jubóo, dañuy jubóo. Est-ce que jubóo boobu mu ngi si yéen?
Yii mu ngi fi de, parfois nag ñu kii tuuti mais.
Ngeen laalante.
Waaw.
Si gel nag, si gel seen gel wala amoo leen gel? Yow moom daa mel ne amoo gel.
Déedéet yii.
Amoo gel de, parce que yow sa yaay laa gis ngay def te affaire comédie ngay def.
Kon gis nga.
Yow ma yaa def affaire mbëggeel yi. Yaa wax ma ñaata gel nga am?
Man?
Waaw.
Non, ay ñaata gel laa am moom yooyu mooy loolu.
En tout cas góor laa.
Góor nga. Ñaata gel nga am?
Ak góor laa, c'est normal.
Nga gel mais am nga gel?
Am naa gel kay, waaw, loolu c'est normal.
Am ku loolu composé nga woo sa gel.
Pour lan may composé pour woo ko?
Composé nga woo.
Yii xaw ma ci lu bari.
Non, composé nga woo.
Non, lii xaw ma ci lu bari.
Composé nga woo sax sa portable.
Sama portable dafa fay.
Yow mi may seetaan, bu nekkee ab gelam kii bëggu la, lu leer laa la wax, dama nga seeti keneen koo xam ne bëgg na la, bëggu la de, da lay tare te amul benn gel. Sànq avant ñu commencé émission bi fi la toog am keneen kuy wax.
Astafirullah.
Lu leer laa la wax. Ah non, li am laa wax de, li am laa wax de, li am laa wax de, gëmoo wala gëmoo leen?
Non, gëm naa la.
War bëggee bi yow it.
Star la kay day ma ma xam naa loolu, waaye mais macha Allah, li mot de la fin, sa mot de la fin.
Waaw, maa ngi sant sama maman, ndax lépp tey jii moom la, ndax su ko neexoon tey jii li ñuy nekk nii yëpp, suñu waxoon tey jii ñu ba ko, dañ koy ba, waaye mu dooleel ñu ci. Waaw, di sant tamit mami, maman mami Badji, suñu yaay ji. Waaw, suñu yaay ji nga xam ne moom moo ñu encadré si lépp, ñu nekk ci benn structure am, les enfants de Mami Badji. Lépp lu ñu neex rek tamuy lu baax, bëgg na ko, bëggul ñu xiif, bëggul ñu mar, bëggul ñu def dara.
Lii gel yi ci mu leen di macro nag, loolu doo ci wax.
Lani?
Gel yi yooyu nga xam ne daf leen di macro.
Non, maman duy def yooyu.
Moom ba basi moom basi.
Xamul yooyu sax.
Ah, continuer, continuer.
Di sant sama follower yi aussi, di leen jéggalu tamit si ñàkk a tontu commentaire yi.
Jom ñàkk jom.
Dinaa def effort incha Allah.
Waaw.
Pour loolu moom naa jéem a def.
Dama ko ñaan ngir Yàlla.
Naa def effort.
Parce que ki nga xam ne bëgg daa bëgg tamit temps di jël temps.
Waaw, bëgg yëg a kay fay.
Mu noonu jël temps di commenter sa vidéo, yow tamit amal temps boobu tamit nga répondre ko, dama la ko ñaan ngir Yàlla.
Non, su ma sañoon ñëpp lay tontu.
Waaw, yow sa mot de la fin. Borom li bi leer, borom leer bi.
Waaw. Di ma ba de, ah, ma sant la ba pare si invitation bi, kontaan nañ si trop.
War nga sant nag, waaw.
Bul fuy nag. Di sant ñëpp ñu ñu doon seetaan. Di sant sama yaay encore une fois. Di sant sama waa famille ñëpp. Di leen bëggee, di leen wax ni gis nañ seen yéene si ñun. Di santaale suñ followers yi aussi. Di sant maman Mami Badji aussi. Mu ngi ñuy jàppale si lépp. Wallaay, lépp luñ dugg mu ngi ñu siy jàppale.
Gel ak gel.
Non, bokkul sax si li muy kii. Ni nga mel bon trop, waaye bul ma yàqal.
Di daa pare.
Ngeen pare gu ma, da nga may bàyyi ma jël sama temps.
Bul ko sorxo sorxo.
Di sant sama followers yi. Di leen wax ni ñu ngi jéggalu si ñàkk a répondre commentaire yi. Bëgg nañ di répondre ñëpp. Man sax maa ngi jéem, mais Rasoul moom mooy loolu. Man maa ngi jéem, yéen a ngi koy gis. Mais incha Allah dinañ def le tout bay répondre ñëpp. Di siyaare waa TPS aussi ak waa projet Mami Badji et ses enfants ak ñëpp ñu ñuy seetaan. Jaa ngeen jëfati.
Léegi nga pare nga am mën naa tàggatoo, waaye léegi di génne sama plateau ma tàggatoo.
Yow nga fekk ñu fi duñu génn.
Ba ko rek, yow yaay génn kay bañu fi.
Ah, di ngeen génn sama plateau ma tàggatoo, génn sama plateau ma tàggatoo.
Lii de mooy dàq.
Waaw, bye bye.
Soo ma invité waatee dama ñëw.
Ni neexoon ma dara.
Garaaw.
Loolu moom la
dinañ ko gérer.
Xool leen, xool leen.
Noonu nga ñu neexee rek dégg.
Xool leen. Pourtant nag yow nag yi gën a am tar, yaa gën a am tar kii.
Jërëjëf.
Yaa ngi gis. Voilà, mu ngi noonu. Ah, amoon naa nag contentement loolu dama fa fekk ay ñaar ñu kon xam ne tey moom gisee nga xam tey nekkuma à 100%, mais comme que ñoom ñëw nañ woon daal in la li moral la moral, macha Allah. Maa ngi leen di sant di gërëm, di leen gërëm. Te ñi nga xam tamit xame bu leen tamit, nee naa ki toogoon fii mooy Ousmane, ki toogoon fii mooy Rasoul. Voilà, mu ngi amoon naa nag contentement loolu. Kon fii laay jaare yéen ba beneen yoon incha Allah si beneen bés tàkk ak sama beneen émission koo xam ne ku ala doon doon, macha Allah. Ay jaa.